Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñi na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude ni ñu leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partage, de commentaire. Mu ngi noonu, mu mel ni évolution ma ngay am sa mbir ma ginnaaw rapport CENTIF bi mu génnee bañ sa tuddee ko si mel ni Wally Ballago Seck. Ba léegi ñu ngi koy xaar si réew mi, gisaguñ ko. Amadou Sall mu ngi noonu. Mbir mi nag yeneen tur daal na say feeñ ba dugg nag fi nga xam ne moo di kër ancien ministre bii di Amadou Ba. Doomam bi nga xam ne mu ngi tudd Ibrahima Ba, moom ak sëfooram daat nañ leen teg loxo gannaaw rapport CENTIF bi. Mu mel ni daal changement mu ngay am, évolution mu ngay am sa mbir ma. CENTIF rapport bi mu def mel ni daal ay tur ñu ngay feeñ, surtout nag ñi nga xam ne bokkoon nañ ci ancien régime bi fi newoon. Ancien ministre bii di Amadou Ba, doomam teg nañ ko ci loxo. Dañuy teewlu Sa Ndiogou ak jàngat analyse bi nga xam ne def na ko ci rapport CENTIF bi boobee nga xam ne nag jamono bii mu ngay am ñuy teg loxo ay doomu aadama yoo xam ne daal dañoo jàpp ne daal dañoo jalgati wala dañoo jël alalu réew mi ci fànn buñ ko tegewul fenn.
Waaw, xam nga waa ji daf ne ñunu neen la, ñoo bokk réew mi. Waaye yëf yi dafa mel ni ñoomu neen la. Ñoo doon partagé ak a doxal seeni mbir. Mbirum doomu Macky nga jekki-jekki dégg ca doomu Amadou Ba.
Amadou Sa Amadou
Donc doomu ku ne mën nga ko cee dégg. Ñoomu neen la, dafa am benn mbir moo xamante ni bi moom mooy li nga xamante ni bi mooy li fi nekkoon.
Kon mën nañu jàppaat ni kon.
Waaw, parce que daanaka àdduna moom parensaay yu bari da ngay comprendre ni ñun dañu nekkoon ci dëkk bi, waaye daanaka bokkuñu woon ci dëkk bi. Ñun ay figurant lañ rek ci dëkk bi,
Wallaay.
te ñun lañuy lijjantikoo seeni problème, parce que il faut léeg-léeg ñu xool ñu ne ah yéen de ndóol ngeen, sonn ngeen, war ngeen a soxla tëli. Te buñ ñuy defal tëli, ñoom ñooy gën a jariñu ci tëli bi, parce que tëli bi la ñuy wax ne moo koy defar, dana mën a defar ñeenti tëli. Ñu wax ne ñu lii lañ bëgg a defaree benn tëli bii, ba noppi nag la ca des buñ ko génnee ba ñëpp gis, ñu ne gis ngeen ni tëli la ñuy defar, ñu ne ñu waaw, ñu ne tëli bii lañ ciy defar. Bu paree ñoom ñu jariñoo ca lañ cay jariñoo, moo xam dañuy lebi ñëw na dañ koy defar wala neneen. Yooyu nag nga xamante ne bi dégg nga ko ñu ne la doomu Amadou déewum ki même kaawu Madiambal bi maa ngi dégg gars yi di ko wax, di expliquer plus de 20 milliards.
El Hadji officialisé wuñ ko.
Moo tax pareen saay di nga gis nit di doxalee nen nga ne nit ki ni muy doxalee ni lu tax.
Waaw.
Ah, jaaxal na.
Pareen saay da ngay wax ne lu tax nit ki di doxalee nii, fekk ne dafa am ku ko xamal loo xamante ne bi léeg-léeg mu jóg di waxi sax te war ta wax. Waaw, pareen saay mën naa laa téye ci buum di la defloo, c'est parce que dafa am lu ma xam ci yow loo xamante ni moo tax ñu mënoo ñàkk a wax.
Lu ñàkk.
Parce que pareen saay nga génn génn yu insensé, génn yu amul benn solo, mais da nga naan kii li muy bind li lu tax lii, moom ñëpp xam nañ ni lii mooy li xew, ba noppi muy dem di bind lii ci penc bi. Comprendre? C'est parce que pareen saay da nga naan man damay toog jàpp ne presse bi, xam nga Macky Sall dafa amoon lu bari lu mu xam, mën na toog fële di def loo ay nit.
Pression.
Ñaar am na, mën nga jox nit ki xaalis wala nga am foo ko téye, maanaam mu am lu mu def loo xamante ni bii tey lu ko mooy nga joxe ay dossier. Est-ce que comprendre nga? Loolu mën na ne moo tax mën na nekk nit ki di génn pareen saay sortie yoo xamante ni bi doo xam yan façon sortie la.
Mais Madiambal, est-ce que mën naa lekk milliard?
Non, du waxuñu lekk, Assane, kenn lekk loo wala 20 milliards.
Est-ce que mën na ko laa wax quoi.
Ah déedéet, am na ñuy wax sax. Assane, yow kañ nga xam milliard yow?
Gars yi nee nañ yow kañ.
Moo tax ma ne ko man est-ce que mën na koo lekk?
Non, Assane, waxuñu la lekk, kenn waxu la lekk, da koo lekk.
Jël, est-ce que mën na koo jël?
Waaw, mais da ngay déglu rek, dañ ne la, xam nga dañ ne la am na loo xamante ni bi moom la gars yi ñi ngi koy wax boobu ba nëgë ni di wax ne plus de 20 milliards et cetera.
Lañ ko tudd.
Waaw, lañ ko tudd nañ ko ci loolu.
Waaw, est-ce que loolu mën na koo jël 20 milliards?
Waaw, léegi Assane dafa wax sànq ne lu tax mu gëj a tuite,
Waaw, lu tax?
lu tax mu gëj a wax, gëj a bind.
En tout cas journalam génn na tey.
Waaw, journal génn, du bind ci loolu moom, du ci
Journalam lu mu bind? Lu journalam lu mu wax tey?
Du bind ci de.
sonn, du ci du
Ah, man naa am nee na seen waa ji ñuy tudd bàyyi leen ko ak yooyu.
loolu moom du ci bind. Waaw, mais en tout cas xam nga parensaay mën nga dem ba ci biir nga am yeneen explication.
Alaaji Madiambal a ngi bind ba tey.
Mi ngi bind lu mu mujjee bind.
Ci Farba Ngom moo ngi nee na Farba est
Ah, bind na ci Farba ko.
Journal wala tweet?
en train de mourir. Toutes les alertes il y a 3 heures moo ngi nii.
Kañ la? Il y a 3 heures, d'accord.
Waaw, beneen kii bi poste bi il y a 20 heures.
Mu ne lan?
Boobu ci affaire conseil des ministres bi amoon booy wax Adama Faye gestionnaire est nommé président du conseil d'administration de la Société africaine de raffinage.
Waaw. Waaw, xam nga bind accéléré ak bañ a bind, ñaar yépp mën na signifier dara.
Waaw, di bind di dem.
Mën ngay bind, c'est parce que yëg nga ni gars yi yëg nañ, mais nga bëgg a orienter yëf yi, wane ni maanaam tegale mbind bi de telle sorte que bu ñu los nee nii rek ñu ne gis nga dafa déranger gouvernement bi, moo tax maanaam nga làqatu ci loolu, maanaam gis nga ko attaque yi muy def gouvernement moo tax gouvernement, maanaam ñu bëgg a yóbbu yëf yi foofu.
Lim bind tax. Te affaire xaalis de moom si
Tey nag orienté na ko, nee na Farba bu ñu moytuwul mort subite dana.
Waaw, waaye moom du médecin, xamul dara ci kuy mort subite.
far moom yóbbu nañ ko hôpital sax, jëlee nañ ko fee ba yóbbu ko fee.
Non, maanaam du moom mooy docteur bay wax ne lii ak laa ak lële, comprendre na ko ñaanal jàmm.
Nee na experts yi ñoo ko wax.
Waaw, na ko ñaanal jàmm quoi, xam nga, waaw, na ko ñaanal jàmm.
Moo gën de.
Donc yooyu kenn wax ko.
Loolu de moo ki doon wax naan.
Donc en tout cas daal nañu xam ni lu bari li nga xamante ni bi da nga koy gis, parce que Madiambal ñun li ñu ko xamal ci investissement fii ci réew mi, journal bii la te journal yii doxut.
Le quotidien.
Léegi nag buñ ko tuddalee lu mel noonu, loolu moom ay mbir la yoo xamante ni bii ñoom ñii ñëpp tey lii moo daal liñ ci mën a jàng moom Assane mën ko cee xool mooy jamono jiñ toll nii moom président moom wax dëgg fa Yàlla tegul benn dossier ay concam. Léegi nag ñi daan noos, c'est que man Sénégal nag man président jaaxal ma, yow waa ji bi muy jël alal ji di noos, yow noosoo, yow yëgoo fekke woo, ah randal alalu réew mi, ñu randal alal réew mi, ñuy lijjanti alal réew mi, nga taxaw
Yëgoo fekkewoo. Ñu ne ñëwaat mën naa am sax nga bénéfice.
Nga ne lu tax?
naan non, yaa ngi leen di yërëm quand même. Te boo génnee fii ba noppi bërki dem naan xoolal gouvernement bi liggéeyut, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, mais li ngay wax xoolal xoolal yooyu yëpp muy ay jafe-jafe yoo xamante bi yaa ngi koy gis, mais li ko indi mooy lii.
Xanaa xamoo Madiambal mi ngi dëkk côté Cilmaxa la dëkk. Tëli bi may wax fii chaque jour foofu la dëkk.
Waaw.
Bu dee 20 milliards yi tey jii exemple bu dee lu am la, est-ce que boo ko dóoroon foofu tëli ba du ñuul? 20 milliards yi nii bu fekkoon ñuulal nañ ko sax mu ne fi laa ko def. Kon yow mënoo dëkk si dëkk amul sax yoon ñu lay tuumaal 20 milliards bu amee moom Madiambal tàkk nga ba jeex tàkk te Sénégal moom xamal ni moom dutoo fi 20 milliards.
Ah kon Assane léegi xam nga 20 milliards. Xam nga milliard.
Ah ni niñ ma ko waxee kay moom benn bi sax daa ëpp ndax ñi ñu woo ñi dégg naa ay millions lañ leen di topp si deuxième ay millions nangam nangam mais 20 milliards 20 milliards.
Ñan la ñuy topp ay millions? Ñan? Waxoo fi dara lu leer nag.
Mooy affaire.
Ñan?
5 milliards ñu koy tuumaal ñaata nit ay kii kon kay ay millions lay buñ koy toj buñ tojee milliards.
Waaw, lu jar ta xeeb de.
5 milliards dañuy tuumaal ñaata nit?
Milliards yi bu ñu nee bëri 125 milliards la 125 milliards bu fekkee ni exemple kii wax na Madiambal bi Madiambal 20 milliards Madiambal 20.
Fa muy dugg.
Assane, fi mu toll nii daal en tout cas
Non yii moom hélas bu amee ñi ñëpp fay moom. Bu dee Madiambal mii mu di bind di wax ak nit ñi di wax ñu jubadi di dénoncer bu dee moom fex jël na 20 milliards moom dana ma jaaxal de.
oh non, ma ne Assane boo yeboo nga am en tout cas ku jël alalu réew mi na ko goqi, nañ delloo alal ji ci réew mi.
Ah mooy jàddu de.
Réew mi dafa soxla ban investir lépp, waa bâtiment yëpp la ñuy nangu.
Mais bu fekkee nga investir si ba pare nag tabax ay bâtiment
Dañ koy saisir.
ba koy louer.
Waaw.
Waaw, nangu lépp.
Ah.
Ah waaw, Assane, lu tax ñu la koy bàyyee? Kenn du la ko bàyyee, alalu réew mi la. Alalu réew mi kay nangu lépp, nañ nangu lépp.
Parce que tamit alalu réew mi, Assane, nag nañ wax dëgg nag, Sénégal li ñu sonal lii la. Pendant des années politiciens yi di defaru rek. Moo tax gis nga dañoo toog benn période boo xam ne kenn nangootu la liggéey. Nit amul benn concours, da ngay ànd ak nit muy jàng, am xam-xam, jaar fi mu war a jaar yépp, jàng ba pare. Comprendre nga, doon fonctionnaire di liggéey, fekk am na nilaar bu nekkoon ci classe bi, xamut dara, jàng respecté wu doon jàng, mais mën naa wax, mën a lijjanti. Xëy suba nekk milliardaire. Yow mi nga xamante bi yaa doon jàng, boo deful ndànk daj lu ne nga romb ko, parce que lan la? Politicien la.
Ah, danaan liggéeyu ndey nee nañ liggéeyu ndey ak
Tegu ko fenn fudut ne politicien la. Saa yi léegi maa ngi ci politique bi. Moo tax ñu jekki-jekki sax gis ay intelli ay kii yoo xamante bi commencé bëgg a, parce que dañ naan ku bëgg a wut alal léegi politique bu njëkk ba nag, ku bëgg a am alal normal da
Ñëpp politique kay da ngay dem politique yi.
danga koy ñàkk.
ngay dem entreprendre, maanaam dem yor sa yëfi bopp, nekk ci secteur privé bi, foofu mën nga am xaalis. Mais di liggéey politicien warta am ay milliards, loolu warta ne. Te Sénégal nag ñun dañoo dem ba nangu ni kuy politique war nga am milliards. Loolu mooy sunu problème. Donc il faut que loolu ci jëmmi boppam ñu xeex ko.
Mu jege.
Waaw, ñu xeex loolu, parce que politicien wax dëgg fa Yàlla, genn wàll gi yëpp ñi politique koo ci ne sa méj lal politicien, amuñu leneen lu ñuy liggéey. Léegi nag ku ci pare voyage yi dem dikk ne consultant, consulté wuñ dara, dañuy wëndeelu rek te dara lañ consulté wul.
Ah,
Alal ji lañ jël di wër hôtel yi, di fay hôtel yu cher, di noos. Bu ko defee naan am naa bureau fële, am naa, amuñu bureau fenn, dañuy xëy di lambar lambar yi, alalu réew mi lañ koy defee. Loolu nag il faut mu arrêter quand même.
il faut mu arrêter te dana fi jóg sax nag.
Saa yi mere na leen de, saa yi mere na leen de.
Ah ah, mais c'est normal nag, mënuñu jël fii.
Yow it da nga leen a war a mere, nga naan sa waay mere na leen.
Voilà.
Mbokk yi, mu ngi noonu, comme ni ngeen ko dégloo, mu nekk jàngat yu ama am solo, analyse yu pertinence yi nga xam ne moom Sa Ndiogou chroniqueur bi daal na koy amal. Mu mel ni comme ni ñu ko waxee ci début vidéo bi, évolution ma ngay am jëm ci wàllum yoon. Rapport scientifique bi, ginnaaw bi mu génnee, li ci xew yépp, ku ci mel ni Wally Ballago Seck ñu koy xaar boobu ba léegi tegaguñ ko ay gët. Ginnaaw bi nag ñu tudd ci doomu ancien ministre bii di Amadou Ba, turam ñu koy woowee Ibrahima Ba, moom ak sëfooram. Information yu ñu gis mu daal di fës, teg nañu leen loxo. DIC moo daal di amal liggéey bu ni mel ginnaaw ba leen rapport bi tuddee. Mu ngi noonu, mu nekk nag lu ñuy xaarani mbir mi ba xam ana fan lay mujj, ndax kat waxuñ ne maanaam dañ lay tudd rek woonan la rek maanaam yow yaa def noonu, waaye nag dañuy gis ne daal ay fee am na. Bu ñu tuddee sa tur nag dinañ la woolu, déglu la, xool ba xam yoon lan lay dox def, ba xam yow mii liñ la toppee da nga si taqe am taqe woo si. Moo ngi noonu. Loolu nag moo waral doomu ancien ministre bi fi nekkoon di Amadou Ba ñu daal di koy tegal ñi loxo. Dégg ngeen analyse bu am solo bi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko ci. Mel ni ñu si bari sénégalais jamono bii nag ñu ngay wax ne ministre de la justice bu bees bi moom nag gis nañ ne daal ma ngay def liggéey bu ama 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 am solo. Mel na ni daal ñu ngay wax ne daal changement bi nga xam ne am na nekk na changement boo xam ne daal ñu ngi commencé gis ay résultats. Leneen li nga xam ne xew na ni que tey député Farba Ngom moo amee malaise tey ba ñu mujjee ko rawale fële ca pavillon spécial, hôpital pavillon spécial lañ ko mujjee rawale. Mu ngi noonu ginnaaw ab malaise boo xam ne daat na ko fay arrivé. Mu ngi noonu, mu mel ni que ne daal moom Farba Ngom yàggoon na ñuy wax ne daal dafa feebar, nañ ko bàyyi mu dem faju jeeg yu demel. Li daal boo ko mujjee arrivé, ñoo ngi xaar nag ba xam mbir mi ana fan lay mujj. Mbokk yi, di leen jaajëfal, di am mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Du ñàkk di leen ñëwaat ci guddi gi incha allah ak xibaar yi, ànd seeg suñu journaliste mu gën koo faram fàcce. Jaa ngeen jëf.